Mbiri lu yees.
Waaw, mbiri lii sa day sëñ bi ba léegi mën na maa wax ne fa mu nekkoon ba léegi fa la nekk.
Ba léegi nii.
Lépp lu ma mën def naa ko, lu ma xam def naa ko te nag.
Ci lii sax.
Sëñ bi.
Waaw.
Ndax autorité yu bees yi dégg.
Ñaari Sénégal am, benn Sénégal moo am.
Léegi papa, laata ñuy xuus si waxtaan wi ah.
Waaw.
Dafa am ay autorité, ay njiit yu yees yu nga xam ne ñoo nekk ci nguur, dañ bëgg nga revenir fàttali leen mbir yi nu mu demee laata nga ñuy ñëw fi ñu toll.
Mbir yi daal, xale bi ba wala doon jàngee. Ma ngi doon jàngee Touba Toul. Yaa ngi may dégg? Ma ngi doon jàngee Touba Toul, mais bi mu amee BFEM léegi, comme Touba Toul amuñu lycée, day comme réew moom amuñu lycée, Touba Toul la mu doon di jàngi ci kër maamam. Ma ngi nekkoon ci rakku yaayam bu ñuy wax Ami Thiaw, dëkk Touba Toul.
Waaw.
Mais chaque ajuma moom bu wàccee samedi day ñëw sama kër réew maaw ba dimanche ci ngoon mu dellu. Waaw, ndax man ñi xam ñëpp xam nañu ne Lissa Tine man dafa nekkoon sama complice, daanaka sama jaboot. Toujours ñu ngi doon déggante. Yaa may dégg?
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax.
Waaw, bi Yàlla dogalee nag moom ci boppam saa bu école tëjee day ñëw ci man vacances, ci lay toog ci man ba école ubbi mu delluwaat. Mais teew mënuñoo toog semaine bi ñu déggante woon. Ba Yàlla dogal benn bés ma waaj ma doon papa di nga am gan ngoon. Ma ne ko gan ak lan? Mu ne benn xale bu góor bu dëkk Touba ne daf ma bëgg. Ma ne ko déedéet, déedéet, lii sa loolu moom mënu ma koo dégg. Teel na. Ndax mosul ma ko wax. Mais bi ma ko waxee, ma toog ñaari fan mu yónnee waat xaritam ci man, ci laa xam ne nag dëgg-dëgg lii moom lu nekk ci moom la, te man xaw ma ci moom caaxaan. Ba ngoon jotee it waa ji ñëw fekk may julli timis, mu taxaw ba ma sal mu toog, mu ne ma papa de lii tax ma tax a jóg. Ma ne ko wax na ma ko ci léegi, waaye man de loolu damaa jaax ndax lii sa de ñaari dugg nañ ci moom dëkk ba mu bañ ne day jàng. Waaye bu demee nag ba ne gis naa ku ma bëgg, man li ma war a def naa ko maye. Waaye nag man dama am ay kilifa. Yaa may dégg? Da ngay dem dëkk ba, boo demee sama mag a ngi foofu tax moor tig lu mu la wax rek mooy am. Bu ne dina la may jabar moom, man sama yoon néewtu parce que moom mooy sama kilifa. Xale bi bi ñu ko mayee ci biir semaine boobu la jóge sama gar dem kër Moodu. Ah, Yàlla dogal ñuy dem di dem di dem ba Yàlla dogal mu jàpp ëmb. Bi muy am doom, sama soxna fi ma nekk nga ñu woo. Man sax dañ ma ko nag ndax lii te da ko dem bu ci wax sama papa dara ndax xam naa jikko boo ko waxee dootul liggéey tey. Ba ca ngoon la ma amee woo wax ma ko, mu ne ma lii sa de am na doom. Ma ne ko loolu kañ la? Mu ne ma tey. Ma ne ko kan moo la ko waxee? Mu ne ma man maa koy bon hôpital. Yàlla dogal bi ñu toogee 3 jours 4 ma boole ko ami moomu mu yóbbu ko sama dëkk. Ba bés bi dellu si ñu tuut mu toog sama kër. Ba ñu dem ba magal mu ne daa bon ko mural. Amul problème. Ma ne ko ba léegi rek grand bi daal bu la ma dee muurul man amul solo. Sëñ bi lii sa ba mu duggee Touba la problème ñu commencé. Parce que xëy na di koy du benn, ñoom jàpp nañu kii élève la, xëy na daf leen a rax, ñee ay mbokk lañu. Mais sax daa ma ko daal man de papa sama nekk ci du ma dégguma séeréer fi ñu ay séeréer la ñuy wax. Ma ne ko ah suñu nag de sëy nag moom noonu la moom. Yàlla xam ne musuma wax ne lii ko naqare moo dugg, mais ba ñu demee ba dugg Touba, wallahi wala asim chaque fin de mois yaayam ma may dégg, ay bokk ma may dégg, chaque fin de mois ma yëkkati 25 000 30 000 may sama doom. Ndax dund lu muy dund. Te man bëgguma sama doom dund coono aw ma nag, mais bëgguma sama doom dund coono. Crédit sax musuma toog te dugaluma ko wala ma dugal ko jabari moo doyaat. Waaw, loolu bu ñu demee dem ba ci biir koor gi ku ñu mural maga dem ba tuur ga mu woo ma téléphone ne moo du kii am bàyyi laa di yàgg rek moo ma woo, moom ñoo ko kër Colobane. Moo ma woo ne ma papa yaa ngi ci ba, ma ne waaw, mu ne ma am naa sa lettre. Ah, bi lettre bi ñëwee ma ne Moussa Tine ci lii sa topp. Moussa lettre bi mënu ma ko lire de, mu ne ma duma ko lire papa, loolu xewi na ba la soxlaa na la woo téléphone baa nga woo ko téléphone. Man ndongo ndongo sama xel yàqu, ma gën woo Modou, mu ne ma papa daal lii samay naa ko baax. Ma ne ko Modou lu xew? Mu ne ma lii sa ko ma amuma ko gën a, mais gis naa ne samay mbokk dañ koy sonal te dama koy tardeel. Maa ngi lay baalu ak nag ndax dama fekk muy jàng, ma fekk muy xale bu ndaw, ma yàqal ko lépp. Ma ne ko man de Modou merew ma, ndax am na gars yi sax bu ñu bayee jigéen dañ ciy wax lu ñaaw. Mais comme lii nga wax te man la mu doon dund xamoon naa ko, dama ko doon nëbb yaayam sax. Mais comme Yàlla def na jàmm lii sax dafa def benn dëgg réew maa tey dinaa ko woo mu bañ a it. Mais Njàmme magam sama ta woo na rakam ci guddi gi ne ko sama papa xaaral sama papa ci kër bul dem Touba. Xam nga ko jàng rek di ko enquête di ko enquête ba mu wax ko le xew. Ma ne ko nag toogal kër. Yàlla xam ne lan demee laa woo Moussa, ma ne ko waa léegi ni ñuy def ak lii, mu ne ma moom ngay laaj ni ñuy def. Ma ko wooyee ma ne ko loo bëgg, mu ne ma papa lu ma am jàng ma ko gënal. Ma ne ko téema laa jéem a lijjanti Dakar léegi, mu ne ma lu ma am jàng ma ko gënal. Ah waaw, léegi sëñ bi loolu bu ñëwaatee Dakar xaw ma fu Modou gisee ak moom ba ndi koo bëggaat. Man bi mu ñëwee sama kër wallaahi wal asim yàgg naa ko wax, man Modou bi mu ñëwee ni mu raame bi mu dugal sama néeg man sama yaram dafa daw. Man ko Modou bu dee lii sa jaral say bokk comme say bokk bëggatuñu ko. Modou wutil keneen wuti keneen. Ah mais xam nga ñaar bu ñu ko ci am doom rek xaw ma ñu ngi déggante xaw ma déggante wuñu, parce que man ramatin mos na maa wone ma papa waxal ak lii sax parce que mënoo yor doomi jàmbur te bu la woo téléphone doo ko jël. Ma ne ko def loolu moom mënul nekk. Xam nga man xam naa ne moom lii sax mënu ma ko mën a bëggaat la man sëy bi dootuma ko def. Ndax Modou ñëw na fii yónnee na fi magam yónnee na fi nijaayam ku ne ñëw na ma ne leen sëy bi en tant que maa ngi dund dootu am. Ah xëy na nag ci bu la mu doon bañ a diggante ak moom mooy lii man jikk naa rek mardi ca ngoon sama jabar woo ma téléphone ne ma ne kat dañ la ko doon nëbb waaye lii sa depuis dimanche ca ngoon bi mu gonte dellu Tuubaatul kenn mënu koo dégg. Ma ne ko ci téléphone mu ne ma, ma ne ko man dimanche woo naa ko ba ne ko dugal naa leen xaar yàgg Ramatin comme Rama day jàngi reef ngay jàngi Tuubaatul parce que man li ma leen di boole li suñuy mag laa ko daan jox te li ñuy jàng xaalis bi ñuy jànge chaque weekend laa leen ko doon jox. Ma essayé demul mais man li ma jàpp mooy dëkk bi dëkk yoon la. Ma jubal directement gendarmerie Colobane. Bi ma leen tegalee affaire bi ñu ne ma fu mu jógee ma wax leen fa mu jógee ñoom bi ñu jógee localisé dañoo teg ne ma xale ba téléphone bi yëpp a ngi fay sax mbaaw. Ma ko non xale baa ngi bawol mu ne ma oto bi mu déparé tout réew maaw jaal Touba Toul bi mu ñëwee ba Madina Fall Thiès taxaw na fa oto xale baa ngi sax mbaaw. Man nag sama yaram la yor ci ba ma ne boo ma dellooyee lista doo tudd Touba parce que sama kër lekk mu pare. Ah waaw bu ñu waxee loolu ñu dugg ci appel yi woo Yande man leen kooku numéro yaay ma ñu laaj Yande da nga woo Lissa Tine dimanche ngoon mu ne waaw ñu ne ko loo ko doon doyee mu ne sama caabi waañ bi laa ko doon laaj ndax dafa gontoon te mu mujjoon ci wàññi bi ñu coupé woo Modou Yade woo na ko suba de 14 fois. Gars yi laaj ko kañ nga gëj a dugg sa mën a yàgg da ñu woo beneen numéro muy Aliou Thiaw sufóor bi ko andi Aliou nee na man maa andi Lissa Tine parce que moo ma ne bu ñu eggee dañ lay fay réew fay kànkaayri ba ci boo tourné ci Sénégal bi boo ko moom ma fay 20 000 francs jox ni sa caabi maa ngi taxaw ba mu jox ko caabi bi ma ngi mel ni boppu xajar man na tourné ñibbi. Gendarme bi ne ko léegi li ma bëggoon nga ñëw léegi jël papaam ngeen ànd dem foofu mu ne ko noonu foofu kànkaayir la te bu ñu demee dañuy fekk mu wàcc. Lan demee booy bi ñëw sama kër non ci guddi gi sax bi mu ci coupé gendarme dafa dugal sama kër ci guddi gi ay 21 heures la ñëw Colobane ñu bokk waxtaan ci waxtaan ci ba mun a ba suba mu def teg mat nag moo nu yóbbuwaat ba egg ci foofu bu ñu ñëwee kamu fa fekk ne du man ñu xaw a coow te fekk bi ñuy dem gendarme bi def ma ne bu ngeen eggee bu leen nee waaw woo leen ma bu waaw woo leen ma rek. Ñu woo ko ne ko ñëw de ñëw nañu mais waa ji nee na du moom xam nga rek xale seen doole lañ yaakaar jàppante na am foofu. Bi ñu wooyee waa ji mu ne nu dem leen ci police dem leen ci gendarmerie Keur Massar. Ñu demee gendarmerie Keur Massar ñu ne mu tool boobu police baa ko yor. Bi ñëwee police bi ñël booy bi yóbbu mais avant 10 heures ki nga xam ne moo joxoon ci abi ñëw na ne leen da ngeen a jaawale man mi la kooku ñoo bokk ndey ak baay. Yàlla dogal sax ñooñu jokkaantin dañu dëkk man ci ginnaaw réew ma ñu ne kër gi liñ fi liggéey lépp Modou Yat mboolem li mu liggéey ci këram gi noo ko ko jaay ci kànkayri. Ah léegi ñu téye boy bi téye woon safoor bi Aliou mais mu dinañu bàyyi Aliou xam ne doon ci dara. Yàlla xam na ne parce que waxi rajo lay wax commissaire u Jaxaay fu mu toog ma na maa dégg wala keneen di ma dégg commissaire Jaxaay bi mu wooyee Modou Yat daf ko ne mënu maa ñëw. Gaa yi ne ko kañ nga mën a ñëw mu ne ngoon ngoon taxawu fa wala nu toog a toog ba mu guddi ma demaat ci commissaire ma dafa sama sëriñ mu ne ma ne ko waa ji dikkul de mu woo ko mu fay téléphone am en tant que commissaire. Ci la ma am satu yaat magi Modou Yat di woo téléphone ma ne ko loo xew mu ne waa gars yi léegi li fu ngeen toll ma ne ko ba léegi mu ne ma Modou Yat fu lii satu bokk fa dugal te ñu bokk ndey ak baay de. Ma ne ko ah mu ne waaw ma ne ko xaaral ma jox la sama xarit mais man commissaire u Jaxaay laa ko ma ngi may dégg. Commissaire bi ne ko nga ne laan mu ne ko police atin dugg Modou ko fa dugal mu ne ko walla man commissaire u Jaxaay laa lijjanti leen doomi jaambur delloo ko ko. Ndeke boobu Modou daw na. Bi mu demee nag ñu boole maag ñeenti police ak sama taw Fallou ñu ñëw këram bu ñëwee ci magasin yi ñu laajte gars yi ne Modou xëy siwut Comme xale yi ay seen rafet te la fàllu yi enquête ba bàyyi laat ne ko Modou bu jëlee di soodam dina sori. Ndax jël na 14 millions, cinq magasin bi ñu xëyee 14 millions jóg na. Ah, ñu ñëw toog 3 mois, man taxul ma toog de, parce que ba fii may wax ak yow nii tey la dossier bi am 623 jours, mais dafa mel ni démb la dem. Tey laa gën a taxaw ci wër sama doom.
Normal.
Léegi bi mu dikkalee boppam, samay ñëw ne gendarme yi dégg naa da ngeen ma doon wër. Gars yi na ko wala yow toogal ba ñu woo boppam. Teg man ma ne conseil village ñu woo ma téléphone ne ma ndax mën ngaa ñëw gendarmerie suba suba. Ma neen balaa 8 heures ma egg. Man avant 8 heures sax egg naa. Bi ma ñëwee, ah, na yowanteeg ñoom, ñu ne ma Modou Yade ñëw na, nee na yóbbut sa doom. Man leen kon tax ñu woo ko muy daw? Ah, lu tax ma woo ko muy daw?
Waaw, d'accord, merci.
Allo.
Xam naa day déplacé wu.
Waaw, léegi bi ñu ko laaj lu tax woo ko muy daw, ñu téye ko fa. Saa bu ma xëyee ñëw nag, boo maa ngi consommé, saa bu ma xëyee ñëw gendarmerie toog lundi ba sodi, ñu ne dañ koy defee rek. Waaw, mais sëñ bi, ñun ay Sénégalais lañu, waaye nag bu ñu waxantee dëgg rek, lees manta faaja fi am, mais lees xamut amu fi. Modou keroog bi mu jalee jàll Serigne Bassirou Gueye daf ko defar liberté provisoire. Daf ne Serigne Bassirou Gueye dafa wax ne dossier bi da ko def sans suite, sans suite la ko def. Waaw, mais du boo def sans suite, Yàlla dogal ñu dem a dem a dem ba waaw dossier bu ñu def sans suite, dossier boobu laa toppaat toppaat ko toppaat ko ba ñu moom ma fa noon procureur moom Serigne Bassirou Gueye. Dossier bi la ñu toppaat toppaat ba fekk fa Ismaïla Madior Fall moo nekkoon ministère de la justice, mu tëjaat ko un an et quelque. Te benn dossier bi mu ñëwoon daal ñu defar ko. Man daal damaa war a man dossier bi dafa ma jaaxal sax, parce que bi mu eggee ak la ñu ko bàyyi, mais Ismaïla Madior fayee na ko un an et quelque.
Fi mu toll nii papa, loo déggaat ci dossier bi? Loo ci déggaat dara?
Dara dara gatuma ko ci. Avocat bi su ma ko wooyee mën naa ko wax semaine.
Kañ nga gëj a am ay nouvelle ci dossier bi?
Dossier bi ba ma cee mujjee dégg Noël daanaka léegi mu mat 20 jours.
Ñoom seen avocat.
Léegi mu mat.
Ndax woo naa ko fu ñu toll.
Léegi mu mat, léegi mu mat.
20 jours.
Ba nga ci gëjee am ay nouvelle léegi mu mat 20 jours.
Waaw.
Loolu la mujjee wax.
Nee naa ko fu ñu toll. Mu ne ma gaa yaa ngi ci. Mais tay yi fichier manqué xaw ma te nag gis nga mantulaay ñaari Sénégal amu fi. Benn justice a fi am. Ba mënuñu ne benn zone bi boo fa dëkkee loo def jàmm ci mucc. Boo dëkkee feneen fi ginaaru jàmbur boo ko réeralee yow moom dem nga làmb ji. Loolu mënul nekk.
Kon daal yow nouvelle yi ñu ciy am mooy déglu ñu ngi ci rek.
Ñu ngi ci rek lañ may wax. Te nag Modou Yade ki ne ci ginnaawam dafa war a jàpp ne la mu teg ne moom la boobu, ndax loolu ko doon dara du ko def. Fa mu teg ne moom la taxut muy procureur, taxut muy président de la République. Noonu réew mi Bassirou Faye la ñu ko dénk ak Ousmane Sonko. Kon ñu téyel ñu sunu kaaraange. Dossier bi dem na Assemblée nationale deux fois. Kon loolu duñu ne yëguñu. Ndax bu ñu waxantee dëgg, ministère yi dañ leen fee teg pour ñu nuy joyal sunu naqar. Léegi dem nañu jàllale nañ ko deux fois, kon ñoom yëg nañu. Mais Modou Yade ki ne ci ginnaawam ak lu mu mën a teg ne moom la, wallaahi ndax doonu ko. Lii ku ko doon doo ci teg sa tànk teg ci naata. Fii atte nañ fi ku ne. Modou Yade nañ ñu atte mu leer. Nañu atte ku nekk xam ne dossier bi ponk la ne ci ginnaaw. Waaye nag lu mu teg boppam fu ne suñu borom ak fa teg ko doole foofu. Man li may ñaan ñii fi nekk, Bassirou Diomaye Faye dañu am si moom yaakaar mu ne day jub jubal jubanti fekk si benn dossier 623 jours tey ñu teg ko fa ñu ko teg, kenn lijjanti ko. Ismaïla Madior Fall ba mu fa nekkee dugal nañu liberté provisoire ay yoon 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 mu rafeti ko. Bi Aïssata Tall Sall waree wàcc tëddi te mardi ba la ñuy defal Modou Yade liberté. Yeneen procureur yi fi jaar yëpp, ministère de la justice yëpp, man dégguma sax ñu ne wax ci dossier bi. Te nag manto ay sénégalais la ñu nag, amuñu ku dul Sénégal. Sénégal bu ñu ko wax sénégalais yee tax, parce que nooy cotisé leen di fayee. Bu caaxaan jeexee dañuy wax droit de l'homme, mais lii nag la ñu wax na taxaw, ndax ñetti jigéen la Modou Yade tooñ. Lii satin jigéen la, yaayam jigéen la, doomam bu jigéen ci kër. Saa bu ñu yeewoo ñu ngi xalaat di misère te feebar tey jóg. Yaayam mën naa ne depuis affaire bi amee ba léegi 2 mois mënu ko wér. Mantulaa ñu ne ci réew si dañu nekk dañuy jub jubal jubanti. Dossier bi ñu ne ko fa ñëpp kenn waxul. Da ngay dem ba yow nga jot sa avocat sax problème la. Mais kon man ci ba réew lañ nekk.
Jaajëf papa.
Waaw.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf. Yéen nag, comme li may faral di wax rek, maa ngi koy commencé ci Ahmed Aïdara ba ci Mansour Diop.
Mansour Alaaji sonnoon nañ ci.
Ñoom Papa ne ci mboolem waa plateau bi daal, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla ca kaw ca kanam.
Amiin, incha Allah, papa.
Ndax man ko yow moom, man moom, ñëpp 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 kontaan ci yow. Yàlla na Yàlla kontaan ci yow nag.
Amiin, incha Allah. Amiin.
Jërëjëf, jërëjëf.
Doy na waar daal. Priorité bi nag, je pense que nekkatul sax jàpp diw wala jàpp diw. Lépp solo ci dossier bi fi mu toll mooy lii sax ñu wax ñu fu mu ne.
Fu mu ne, waaw kay, fu mu ne.
Mais loolooy wax ji. Waaw, loolu laa wax, loolu laa dégg de.